Jaaraama ñeel na waaju xëy def lu baax. Cheikh al Bekaay doomi Lalla ak Cheikh bu jaaraama.
Cheikh al Becaye doomi Lalla ak Cheikh bu jaarama.
Way leen Bekaay doomi Lalla ak Cheikh bu jaaraama.
Cheikh al Becaye doomi Lalla ak Cheikh bu jaarama.
Kon nag bismil ilaahi may santaat Yàlla di gërëm.
Cheikh al Becaye.
Julli di sëlmal ci xayru naasi di way sëtam.
Cheikh al Becaye.
Cheikh al Bekaay moom soxna Lalla Kulubali ma dem.
Cheikh al Becaye.
Jot na ma fental ko fi ay baat way wunu gërëm.
Cheikh al Becaye.
Cheikh al Bekaay magi Allah ji kenn du la yërëm.
Cheikh al Becaye.
Ndax mësuma gis ku fi féeteeg Yàlla sa borom.
Cheikh al Becaye.
Dem ba nu koy xool di ko ñeewantal di ko yërëm.
Cheikh al Becaye.
Amul te foog naa mësuta am de Yàlla ak nitam.
Cheikh al Becaye.
Ku toog di nag muy rus gàcceem ngay xaar mu am.
Cheikh al Becaye.
Yërëm ko foofee lay toog ba bët yey lëndëm.
Cheikh al Becaye.
Du gis du déggit ku ni waa ji ñépp a ko yërëm.
Cheikh al Becaye.
Cheikh al Bekaay moom jar naa way gis nanu jëfam.
Cheikh al Becaye.
Taxaw na dooleel ndaw ñi fi doon way atam.
Cheikh al Becaye.
Naxante ak ñoom sosu daayira ngir bëgg dëkkam.
Cheikh al Becaye.
Tuddee ko nuuram moom Cheikh bu di borom dëkkam.
Cheikh al Becaye.
Yooya xaleel tey ñooy waykat yi fi réew mi sam.
Cheikh al Becaye.
Way leen Bekaay doomi Lalla ak Cheikh bu jaarama.
Cheikh al Becaye doomi Lalla ak Cheikh bu jaarama.
Tey ku fi doon waykat bu nu xam war na ko gërëm.
Cheikh al Becaye.
Danaa ko wax tey jaajëf jaajëf di ko gërëm. Defar na ay taalibe Kunta ba nu am ngërëm.
Cheikh al Becaye.
Taalibe yaa ngi ku ci soxla def na ko mbiram.
Cheikh al Becaye.
Bekaay ba lay feex kooka Yàlla sottali mbiram.
Cheikh al Becaye.
Laajal ma Cheikh Mamadou Ndiaye mu wax lay mbiram.
Cheikh al Becaye.
Baayu Omar ak Amina Ndiaye kenn du sëriñam.
Cheikh al Becaye.
Laajal Moussa Diouf ca Mbuur mu wax lay mbiram.
Cheikh al Becaye.
Mbaa sax nga laaj Lalla Ndiaye góor ak ñagam.
Cheikh al Becaye.
Fatick Eloge ñaan ngay laaj tuddee na ko fa doom.
Cheikh al Becaye.
Am mu Muhammad moom bay am maama ko xam.
Cheikh al Becaye.
Demal ba Kaolack laaj ko kon mu wax lay mbiram.
Cheikh al Becaye.
Bekaay am jom moo am ngor du sànni nitam.
Cheikh al Becaye.
Soril te doon ab taalibeem woo téléphone am.
Cheikh al Becaye.
Nuyoonte ak moom wax ko soxla boobee nga am.
Cheikh al Becaye.
Mu jox la tegtal ne la jëfal te ànd ak samam.
Cheikh al Becaye.
Mu jox la tegtal ne la jëfal te ànd ak sangam.
Cheikh al Becaye.
Nga jëf ko day raw bal bu tiire kat tiire jam.
Cheikh al Becaye.
Fital ga ak buy dóor bu bal ba dee dal di jam.
Cheikh al Becaye.
Diggante boobee ak gaawaay boobee mu am.
Cheikh al Becaye.
Yéex na solange ak Bekkaay allahumma Mel na ni aw fas buub kat kat romba ci xelam.
Cheikh al Becaye. Cheikh al Becaye.
Way leen Bekaay doomi Lalla ak Cheikh bu jaarama.
Cheikh al Becaye doomi Lalla ak Cheikh bu jaarama.
Ay waay bari na fi kuréer Cheikh Bekaay a gindi ko mu dem.
Cheikh al Becaye.
Bari na ku nelaw moo ko yee setal ay bëtam.
Cheikh al Becaye.
Bari na ku gëlëm moo ko teg ci yoon wan mu dem.
Cheikh al Becaye.
Tabax na juuma dëkku yaayam waa Mali gërëm.
Cheikh al Becaye.
Tabax na juuma dëkku baayam Njaasaan gërëm.
Cheikh al Becaye.
Jumaa ji ban koy ubbi xalifa bi moo njëkk a gërëm.
Cheikh al Becaye.
Imam ba Cheikh Naar moom itam di ñaan di ko gërëm.
Cheikh al Becaye.
Ba nit ña génnee Cheikh Bekkaay dëgg Mali këram.
Seexal Bekaay.
Ak tànki neenam ker sagaa nga jiitu ca kanam.
Seexal Bekaay.
Dalal xalifaam jox ko néeg ba lambi mbiram.
Seexal Bekaay.
Ba noppi sàkkul taalibeem ya doon ñaan lu tam.
Seexal Bekaay.
Sëriñ bi ñaanal leen fa sànni ku ne aw loram.
Seexal Bekaay.
Dëgg-dëgg Bekkaay ku la way way diina ci jëfam.
Seexal Bekaay.
Way leen Bekkaay doomi Lalla ak Cheikh bu jaarama.
Seexal Bekaay doomi Lalla ak Seex bu jaarama.
Dégg sariya tax Bekkaay ku dem ca këram.
Seexal Bekaay.
Jigéen ña ak góor ña kenn ku ne ak ëttam.
Seexal Bekaay.
Góor du fa gisee aw jigéen du déggi waxam.
Seexal Bekaay.
Dëgg-dëgg Bekkaay jàmbaar nga des na la gërëm.
Seexal Bekaay.
Dëgg-dëgg Bekkaay jàmbaar nga des na la gërëm.
Seexal Bekaay.
Farataak sunnaay tax Bekkaay di génn këram.
Seexal Bekaay.
Kurus gi der beeg jàkka jaag wérda di mbiram.
Seexal Bekaay.
Buur su la fayee di nga ànd ak koo bëgg mu dem.
Seexal Bekaay.
Jannatu firdawsi ca yónneen yal na nu fa dem.
Seexal Bekaay.
Te sunu dabee yal na yéex ëllëg fee nu jëm.
Seexal Bekaay.
Jumaa yi mu tabax yal na doon fa kër di fa këram.
Seexal Bekaay.
Cheikh bu Kuntaak yaay lan la di ay way juram.
Seexal Bekaay.
Na Yàlla may leen firdawsi gu ànd ak ngërëm.
Seexal Bekaay.
Amiin ma yem fii tey ñaan buur Yàlla ndimbalam.
Seexal Bekaay.
Ma wey di fental sunu yónneen ak waa këram.
Seexal Bekaay.
Salaatu laayi ak jàmmam jaak muccu gatam.
Seexal Bekaay.
Na sax ci Muxtaar ak saabaam yaak waa këram.
Seexal Bekaay.
Way leen Bekkaay doomi Lalla ak Cheikh bu jaarama.
Seexal Bekaay doomi Lalla ak Seex bu jaarama.
Way leen Bekkaay doomi Lalla ak Cheikh bu jaarama. Cheikh al Bekkaay doomi Lalla ak Cheikh bu jaarama. Cheikh Sidil Muxtaar Kunta Side doomi ab sa boy sigil nga réew mi banu tànne doomi soxna yee.
Seex Sidi Maxtaar Kunta Siide
Doomi ab sa boy
nga réew mi bañu tànne doomi soxna yee.
Way leen Sidil Muxtaar Kunta Side sigil nga réew mi banu tànne doomi soxna yee.
Seex Sidi Maxtaar Kunta Siide
Doomi ab sa boy
réew mi bañu tànne doomi soxna
ay waay bismillaahi ma di doora
Waye Sidi Maxtaar.
Julli ñeel na bi Muxtaar.
Waye Sidi Maxtaar.
Dellu way mbarul islaam.
Waye Sidi Maxtaar.
Kooke sët la ci Muxtaar.
Sidi Maxtaar.
Doomi ab saak Cheikh boo moo di Cheikh Sidil Muxtaar.
Waye Sidi Maxtaar. Waye Sidi Maxtaar.
Soge na réew mi sagal leen.
Waye Sidi Maxtaar.
Tey ku ney xëccu ab cër.
Sidi Maxtaar.
Wuute naag ba mu mettee.
Waye Sidi Maxtaar.
Cheikh Bekay magi Muxtaar.
Waye Sidi Maxtaar.
Nekk fii ak i baayam.
Waye Sidi Maxtaar.
At ma doon ati tartar.
Waye Sidi Maxtaar.
Guerre 14 la tombe.
Waye Sidi Maxtaar.
Jëm 18 di atum lool.
Waye Sidi Maxtaar.
Sigil na réew mi banu taane doomi soxna yee.
Seex Sidi Maxtaar Kunta Siide
Doomi ab sa booy.
Réew mi banu tànne doomi soxna.
Ay waay kër yi doon këru diine.
Waye Sidi Maxtaar.
Feppi réew mi ba jëm Ndar.
Sidi Maxtaar.
Yéppi kër war a yable. Kuy dem ak ña ko fay dar.
Seex Sidi Maxtaar.
Cheikh Bekay di ko wooloo.
Sidi Maxtaar.
Naan ko Cheikh Sidil Mokhtar.
Sidi Maxtaar.
Yaay demal këru Kunta.
Sidi Maxtaar.
Yaa njaboot gi la fay dar.
Sidi Maxtaar.
Waajal ak ñi nga àndal.
Seex Sidi Maxtaar.
Ñëw ma jox la lu leen aar.
Sidi Maxtaar.
Cheikh bi naan sama mag man.
Seex Sidi Maxtaar.
Mboot Yu fay lu dulub geer dinaa ko wan ñi ma àndal. Seeni fit bañ a tiit ngir dama di ndaw ñu di ay maam. Fit yu dem du lu leen war. Sigil na réew mi ba nu tànnee doomi soxna yee. Doomi ab sa booy. Lay lay la la bato ba dem ñëpp yéeg Cheikh. Fay motoor ba ci aw tur. Technicien ya di nasaraan. Jéema jéem tale départ. Doomi soxna ya woon fa. Fitna tee na ma wax tur. Ñëpp yi mu ni ëskay. Ñay tubaab ni ko Moxtaar. Yaay ki tee bato bi dem. Kunta may nunu départ. Cheikh ba naan ñi ma àndal. Xam ni am na lu leen aar. Moo taxoon ma di leen wana. Ay ca kon nanu départ. Sigil na réew mi ba nu tànnee doomi soxna yee. Doomi ab sa booy. Lay lay la la ba nu demee ba ca geer ba. Doomi soxna yi seen kër. Tey di bàkku ni ñoom la. Foofa ñoom ñëpp lantër. Ñëpp boom nanu leen jël. Gas fasul mu di seen kër. Waaye Cheikh ñamu àndal. Ñëpp a dellu fa seen kër. Ndax fital karabin ak ay obeeg misil ak saar. Sekkereb lu di tee ñuy tàkk Cheikh bi da ko yor. Tax mu yegg ni max lana. Lépp dal ni ki kaw dir. Nasaraan ya ni ko merci. Tu nous as sauvé Mokhtar. Kon njukkal ci ku yeewoo. Fii ci réew mi da doon war. Jëm ci maami Birane Diop. Maami Bay Sidil Mokhtar. Baayu bu Mama Diop. Baayu Hamde Penda. Góor gi bu Sidil Mokhtar. Baayu Soxna Faat Side. Mi war nañu naa la. Jaajëfe Sidi Mokhtar. Lii ma wax ko mu leerul. Mbaa nga jóg bëgg a kontara. Gëstu jël archive yi. National wala inter. National di nga xam kono. Mbir yu leer ni ki 2 heures. Mbir yu leer ni 14 heures. Maa ngi julli di sëlmal. Jëm ci mbër ma di Maxtaar. Sigil nga réew mi ba nu tànnee doomi soxna yee. Doomi ab sa booy. Lay lay la la réew mi war nañu naa la. Jaajëfe Sidi Moxtaar. Ay waay jërëjëfe Sidi Moxtaar. Wax leen jaajëfe Sidi Moxtaar. Jërëjëfe Sidi Moxtaar. Jaajëfe Sidi Moxtaar. Cheikh al Becaye ab sa booy wasila maam Kajaali Daabo yaa jaraway.
Cheikh al Becaye ab sa booy.
Lay lay la la.
Wasila maam Kajaali Daabo yaa
Ay waay doomu soxna dafa war a xaar.
Al Becaye
Delloo ko ba jël ab taalubeem jox ko muy maam Kajaali daa ba ma woon Cheikh al Bekaay. Lay lay la la. Ñoom ñaar seen yoon wa nag la ca xew kéemaan la, ndax sunu maam Kajaali xiif na nelaw, Bekaay ni kun fa yakun la nekk mooy ndabu laax bu sow ma piira fa ñëw. Kajaali naan këll bi bu soxna ab sala doon, Bekaay di muñ di ko wax Kajaali ay canu dem jinne ki doon jëli ñam Njaasaan di andi ci ñun, ñu ànd jàngi ñëwaat. Maam Cheikh bu naan sunu maam Bekaay taaril jële kaw di jëm ci suufi Qur'an fajar ga ak ba mu naan minal jinaati wan naas ñoo ànd baay ba di raay boppam di lee mu di ñaan Cheikh al Bekaay. Lay lay la la. Te naan ko doom na nga xëy Tuuba ca Bamba sa baay, mu xam ni jàngi nga ñëw. Kajaali seede la woon, ñoo ànd dem ba ca Cheikh Ahmadou Bamba mi woon, mu woo Bekaay ni ko Cheikh Bekaay di xool asamaan, Bamba ni lii lu mu doon Cheikh al Bekaay ñetti yoon ngay teen di xool asamaan, Bekaay ni bay sama maam Bekaay ya doon sama tur, ma ñëw nga woowe ma Cheikh, ma doon ko xool àlluwa yi Mahfuus ba fan ko bindoon ca àll booba ñu doon waxtaane am na lu xew. Bekaay tiif li loraam sëñ Bamba def ca te naan Cheikh al Bekaay. Lay lay la la. Maga naan gif laa fi def dana doon garabu guy ña di ñëw, ku ko calal texe maam Kajaali seede la woon, fa baay ba jaar fa la jaar ak doom yu baax ya mu am, bu naa ma moo ca di taaw sey jooy ki xam ki mu doon, wax loo na man sama maam gannaaw yi at yu mu def ci suuf si néew ba du mooy Kajaali daa bo ma woon. Abdul Bekay sunu maam laajal ñi daan xëcc per daa daan la woon ni la diw bàyyil sa lii du lu gën, day fekk nag la nga yor mu doon loraange ci yow, baatin ba mooy li ko naan diwlee mu yor du lu gën. Cheikh al Khalifa Bekaay, Cheikh al Khalifa Bekaay, laajal ca Maali ña doon fétiche ba aati ca moom, nga xam ni mbër la fi woon Cheikh al Bekaay. Lay lay la la. Cheikh bu Bekaay ma ne woon lansaar ba jëm Bambilor, laajal borom jinne ya nekkoon te ngéej ki mu doon Sidi Ali Mbaye ko xam, ñoo ànd dem Gambia, seen gaal ga toj calalal kaalaam mu jàllale leen. Muhammad doomi Bekaay xam-xam ba wér na te wóor, xutbaam da daan muuri xol bu muuru def ko mu gën. Am di Bekaay bitim réew ñoo ko xamoon ba mu doy, dënnam ba bibliothèque bu rëy la wóor na Medun. Abidin doomi Bekaay sigil na yaay ja ca xam lu góoru Yàlla di xam, te sax ku yéeme la woon. Bekaay Bekaay dafa ñëw gannaaw Bekaay ma di baay, ñu dellu jox ko turam mu doon Bekaay mi fi woon Cheikh al Bekaay. Lay lay la la. Kokoy wasila maam Kajaali Daabo yaa jaraway.
Si la maam ka jaali daa boo yaa jara way. Yaa jara way. Mat nga imam, doy nga imam, Njaasaan doyloo nanu la. Waaw wallaay. Kon nag imam, imam, imama, imam Sidi Amar Cheikh, mat nga imam, doy nga imam, Njaasaan doyloo nanu la. Ah, waaw wallaay. Kon nag bismil ilaahi day lu war jullit bu jóg di waaja door, danaa fi way way wu ma ñor, jagleel ko baayu Aliyo. Waaw waaw. Ah. Ay waay Aliyu sax su ngeen xamul mooy Samba maam di Aliyo. Waaw waaw. Ah. Ay waay jullit bu jóg tey bëgg a xam, ñëwal nuyoo ma ak salaam, ma fay la wax la kuy imaam di baayu bu ak Aliyo. Waaw waaw. Ah. Lay lay la la imaam li tax ñu fonk la, xam-xam bu sa yar gunge la, foo mën a jëm nu topp la, dundal ci barke kursi yo. Waaw waaw. Ah. Imaam ngoram tabam ak tegginam, lewet na mando teem nga ak jomam fulaam du saagi saag, jëfam léppam alal yo. Waaw waaw. Ah. Lay lay la la jot naa fi wër ci réew mislëf, ma gis imaam yu seenu jëf wuuteeg jëfin wi Yàlla sëf, ña di imaam falal yo. Waaw waaw. Ah. Ay waay imaam du deñ ci jóg di wax li diine sant nit ñi, ndax sóoraale randi woom ci paax jotal na baayu Aliyo. Waaw waaw. Ah. Ah, imaam dundewul diine day dundal ba diine bañ di fay, wuuteeg imaam yi xëccu pay, imaam jazaakal Aliyo. Waaw waaw. Ah. Déglu leen bu baax, gàddul sa néew ba andi ko, imaam du xool foo bàyyi ko, lu dul ni diine am nga ko, mu jël jébbal alal yo. Waaw waaw. Ah. Yeye guddeeg bëccëg du ñoo ca yam, lu xew ci yow jóg na dem taxaw fa def la cay cërëma, imaam jazaakal Aliyo. Waaw waaw. Ah. Imaam naqar wi ak bànneexayam, lu xew ci yow nga woo imaam, nga woom le ak nga ñàkk yama, mu teew fa ngir alal yo. Waaw waaw. Ah. Ay waay imaam ci war sa gëm dinay jëfal jalil ca nekk ba muy zikar di def zikar yu rëy, imaam jazaakal Aliyo. Waaw waaw. Ah. Yeye yawmal jumaat Imaam su dee xutba ña seeni xol ya dee, dañuy yëgaat mu naat ba dee ci yëg jëlil al aliyo. Waaw waaw ah. Ay waay imaam yaram ak tegginam, du jëw du yàq askanam, na buug safaan di wax sa ndama, jikkoom la baayu aliyo. Waaw waaw ah. Imaam ñëwante naag ña néew le lool, ba tuub cofeel la leen di xool. Cheikh Seydil Omar dundal lu raw atam ya aliyo. Waaw waaw ah. Kon nag payu jalil na ñeel sa baay Abdul Bekaay te ñeel sa yaay Mareema Kunta dolli ay atama ci barke kursi yoo. Waaw waaw ah. Kon nag bu Kunta laala Ahmado Aliyu Faatu Buuna ak Sëñ Abdu Yaxya yow mi maag roy leen ko fonk kunti yoo. Waaw waaw ah. Yéen na ngeen di root ci teenu baay bi baay di roote ndax du dey, su ngeen jukkee la ngeen di duy ca ndaa yeleere konti yoo. Waaw waaw ah. Kon nag yàllaahu yaa allahu yaa allahu yaa xahaaru yaa jabaaru may nu fan wu yaa te may ko baayu aliyo. Waaw waaw ah. Kookoy baayu laalaak faatu buuna imaam jazaakal aliyo. Waaw waaw ay waay baayu aliyo di samba naam imaam jazaakal aliyo. Waaw waaw ah baayu laalaak faatu buuna imaam jazaakal aliyo. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.
Xayrul wara Mustafa yaay xayrul wara gën gi mindeef Mamadu yaay rasul. Xayrul anbiya ba Yàlla ne xanaa du ma di buur ci yéen ka jëkk a wax ni nangu naa di sunu rasul. Xayrul anbiya imaam yonent bu noppi woon keneen du wax te kon mu ñaawe nan boole xëy di gontu ngir njukkal rasul. Bayu Fatima baax ay waay jullit bu am ci ngor lu néew war nga xalaate yonent beek jëfam ci yow nga gëm rasul. Xayrul anbiyaa imaam yow sa neen ga Déglu leen bu baax wul du bu na maam doon nay Cheikh al Khalifa maam bu naa ma mooy sa maam. Xam de nga pom lebar ba ca Ndar, maam Sid Lamin nga ca déddu càlli, maam Abdourahman nga jum lay mbarkate la reer wul du bu na maam janeena. Ku nay te réer di leen wax ni gàmmu bi daala, bu leen gëm waxam ne leen ko seytaane nax na la. Xaalal imaamu Nawawi te mustafen gàmmug rasul su dee bi daa rafet na kon. Abu Sayid buurub jullit bu baax la woon, xanaa déggoo gàmmoom gu rëy gu siiw ga woon. 5000 xar la ren di sarxe ko, bésub keroog Abu Sayid kenn gënu ko. Teg na ca ren di 10,000 ci ganaar, sarxe keroog 30,000 ci dinaar, 30,000 ci bagaan fees ak jinjeer la suukar jox 30,000 serviteur. Miskin ya ak yatiim ya naa ko jërëjëf, alum ya naa ko yàlla na Yàlla fay sa jëf. Taxul mu fay nabi yoneen kenn du ko fay, dugon ko nag rasul julleek tasattu ay. Kenn du xayrul anbiya moo tax ñun sunu xol yi ak sunu ruu yi, sunu yàppi yaram, sunu dereeti yaram, sunu yaxi yaram, buñ ca amoon sañ-sañ danan ko jël jox ko Seyduna Muhammad. Bu nit mënoon di jël dundam di jox keneen, kon waxtu wi dem naa ca sëgi ya jox rasul. Te kon dana di jooy di ñaan ba fan yu baay ak fan yu yaay ak saak njaboot ñu jox rasul. Yonent ne sëngëm du mat lu dul dala gënal sa ndey gënal la baay, kon gëmal rasul. Te kat jalilu maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha la wax rasul. Lii ma la waxal ba mu jeex, déglu leen bu baax. Ci ay nelaw alama dikke man ma jóg di xool, mu mel ni daan mana wayaatalal rasul. Xayrul anbiya keroog Ahmad Xasaali maamu rak Ahmadu Jóob, ay waay di wax lu tee nga bind way way rasul. Xayrul anbiya maam man négligé naa Ismaïla Jóob ak Abdallah, ah taranga naan ngir Yàlla paap wayal rasul. Xayrul anbiya ay waay ma sant buur bi def ci man ma way la mina def ay salaat mu jëm ci Ahmadu Rasul. Xayrul anbiya imaam moo tax lu nu mën a am du nu tàggoog sunu waaje. Waaw waaw, ay waay lu nu mën a am du nu tàggoog sunu waaje, ah du nu tàggoog sunu waaje. Bismil ila ma julliwaat ci Mustafa may Mamado.
Bismillah ma julliwaat ci Mustafa mi Mamado.
Ma julliwaat Ma delluwaat way turandoom wax ki mu doon ma Mamado.
Bismillah ma
Julliwaat Mama Mado Cheikh boo di baay ba yaay jamoo di Sadio ba Mama Mado. Ma julliwaat yeye ci at yu néew ca lañ ko sol Qur'an mu wey Mama Mado. Ma julliwaat Mama Mado 43 at la takk der Mama Mado. Ma julliwaat yeye di bëccëg guddi di dem ba àgg Saalu Mamado. Ma julliwaat ay waay sanc Musa la jëkk dal nekk fa diir Mama Mado. Ma julliwaat bam fa jógee ba woo fa dem ba Kamataan lëndëm gutar Mama Mado. Ma julliwaat ay waay góor gu ñu naan Abdou Soulay ba sopp lool Mama Mado moo ko ni woon suufa ngi nii jël ci lu doy Mama Mado samp fa kër daraja it def na ko fa Mama Mado. Naar bu ñu naan Xaasima doon jàngale kër Mama Mado jinne ya doon bañ dëkkandoo dàq na leen Mama Mado seen dëkkuwaay bam dëkkee woon El Hadji Maamu Mamado tey fa la def juma jamoo dib xalifaam Mama Mado sibrak tubaab la daana ñëw jëflante ak Mama Mado laajal mata lu beem yóbbu Jóob Iba Njaay Mama Mado bay maa lekkay te mës na yéeg saxaar ga moog Mama Mado. Ma julliwaat ay waay saxaar ga dem ñu fàtte gaar ba seen valise Mama Mado. Ma julliwaat Mama Mado ni ma lenoo di def ba dem jëlil valise ba Mamado. Ma julliwaat ay waay bay ma le jaar ca veer ya dal ci suuf sa ngir Mama Mado dakkul yëgul metit lu dul daw dem jëlil Mama Mado valise ba ñëw sëriñ bi muñ defal ko ñaan Mama Mado bayub Allah ji kayta jooy yokkaat ngëmam cey Mamado ku fees la woon palaasu baay naw askana Mama Mado. Ma julliwaat yeye laajal rakam ya baay bu ak baay yaax ya ñoo xam Mamado. Ma julliwaat ay waay daanan ko wax Alaaji yaa di al amin Mama Mado. Ma julliwaat yeye bu naa ma seeju doom ci ñoom seede na li Mama Mado. Ma julliwaat ay waay laajal ma bu ma sant Jóob dencam la woon Mama Mado moo daa yoral Ndénkaane yaak li sëñ bi moom Maam Mamado 30 at la def ca Saalum foofa leer Maam Mamado jalilu jox ko raaya def ko muy xalif Maam Mamado mu toog Niger lu war di tax dëkkam bi yaa Maam Mamado taxoon mu def lotissement jiital ca maam bu Mamado ni àndalak mu lay ma woon ba lépp baax Maam Mamado 5 weer ak benn weer ak 3 at Maam Mamado la def ci jal bi dal di réer te muy ji buur Maam Mamado tey xalifaam moo dib xalif El Hadji Maam bu Mamado fexe na tey Njaasaanu Saalum fépp leer Maam Mamado Ahmed Alaaji Maam bu taaw sa turandoo Maam Mamado jëful lu dul sunnas rasul ak alxuraan Maam Mamado meram du feeñ lu dul nga tëb ñagub rasul Maam Mamado mbégteem du fees lu dul mu gis ki roy rasul Maam Mamado na Yàlla may firdawsi ba yu Babakar Maam Mamado ma jële waat yeye amin bi jaayi Mustafa ma julli waat ñeel Mamado bismil ila ma julli waat ca Mustafa may Mamado. Danaa la way danaa la kañ yow yaay doon nay rasulo ku la way wandeelo bata bi aljana. Ndeysaan waaw ay waay danaa la way danaa la kañ yow yaay doon nay rasulo ku la way wandeelo bata bi aljana. Ndeysaan ana soppey Cheikh Abdourahman bu baayu soxna Ndamba. Kii buñ ko wayee war nanu ko way, bu nu ko wayul itam war nanu ko way. Ana waa Baliga yéen ñëpp àndandoo leen ak man ñu àndandoo ñu wayandoo Cheikh Abdourahman bu sunu góor ge way ko du jafe, ki jël léppam jox Rabbul izzate way ko du jafe. Moo tax cant ak ngërëm la nuy ubbee jagleel ki moom jamono di ko ñaan mu boole nu ca gaay aljana. Ndeysaan waaw ay waay gannaaw ga may delloo te way ci Cheikh Abdourahman bu ko ko way wëndeeloo ba tàbbi aljana. Ndeysaan waaw sëñ Abdou déggal sama jamoo waral nga génn yéppi moomeel ya nga amoon ca Sédhiou ngir di sàkku aljana. Waaw Al Bekaay sama ja jox la ay mboot ni la sëñ Abdu yoon wee di yoonu aljana.
Danaa la way, danaa la kañ.
Ndeysaan, waaw waaw. Ay waay, sëñ Abdu moo rafet jikko, woyof lu moo ca doon buur, koko masaana seen seen nga waayo aljana.
Danaa la way, danaa la kañ.
Ndeysaan, waaw waaw. Ay waay, sëñ Abdu moo bëggoon yónneen, way jur ya askanam waat, taalibe yi safoo kër gi fi ba aljana. Waaw waaw. Ah. Loxo ca kaw, Ousmane, Omar, Aboubacar, Omar li mu niroog ñoom, wilaya ker sa njàmbaar di dëggal ba aljana. Waaw waaw. Ah. Sunu mbar me kenn du moom, Cheikh Abdourahman bu ku ko soppu neel nii ba nu màggal Cheikh Abdourahman bu góor gi ne leen Abdou, ne leen Abdou, sunu góor ga baax na, góor ga tabe na, baatin ba bari na, xam-xam ba bari na. Déglu leen ma way góor gi jar di way, Abdou nan ko way, doomi Maam Mareem, way ko day lu war, daana aar ci biir dëkk beeg li wër, doomi Maam Mareem. Foo masan jóge, waxtu woo jóge, gis ko boo siggee, doomi Maam Mareem. Daana xëy di jël, daana xëy di tër, nag di saami cër, jox boroomi kër, doomi Maam Mareem. Baali gaag la wër, sant leen bu wér, Abdu doy na mbër, doomi Maam Mareem. Abdu baatinam raw na zaahiram, laaj ko gaaya xam, doomi Maam Mareem. Góor gi bu bekaay, baayu baay bekaay, moo ko sol mu wey, doomi Maam Mareem. Xam shariya, xam lay xaqiiqatam, suufe yar jëmam, doomi Maam Mareem. Mësta doon ku luus, soxlawul lu riche, mësta ñaw lu, mësta ñaw lu poche, doomi Maam Mareem. Lum fi mës di am, nit ñi ñoo ko moom, ñépp a xam tabam, doomi Maam Mareem. Nan ko bokk way, ndax yeyoo na ñuy àndandoo di way, doomi Maam Mareem. Kon lu mënti xew, war na ñuy taxaw, yuuxu way ca kaw, maami may ca law. Kon lu mënti xew, war na ñuy taxaw, yuuxu way ca kaw, maami may ca law. Ousmane Dabo Njaasaan mooma ni Cheikh bu xalifa moo ñaan ñu way ci doomi bu na, te way ko day doon farida ngir maam Muhammadun doomi bu na maam defar na mbooloo yu dul jeex ci ak dundam, tey mu nekk biir suuf defar ñu mel ni bu na. Kun laaj ku doon baax di dundu cig leer ba dellu cig leer, waxal ni doomi buuna. Boy rombu diiwaan kunta ba dégg kàddoom, sa xol ba day feex, lu mu wax am na maana. Du wax lu dul naan buur Yàlla nee na, yónneen ba nee na, cheikhu suyuuxi nee na. Moo tax ñi fi way ci kër gi dun juum, fuñ tollu dañ naan Muhammad bu na nee na. Tey ma way borom leer teg ca nekk jàmbaar, doomi bu na maam Muhammad bu na yaa baax.
Tey ma way borom leer teg ca nekk jàmbaar.
Laay laay la laa.
Na maam Muhammad bu na
Nay dogal ñaan Muhammad ibnu Buna.
Tey ma way borom leer.
Ndeysaan. Bayu ñaari Aminatu yee baax. Ay waay buru mënoon jaay kunta ñu jënd saguru ca mbër ma koy jaay nga dund doomi Buna. Mami Usman Daabo laay waay. Ay waay ndax am na ñuy dundu tey ci ak réer te boo dundaatoon ñu xam la am li maana. Laay laay la la. Yeye sa jam dangay laaj sa diine jàngal Laxdari yub maam Muhammad Buna leer na. Laay laay la la. Ay waay kuy gëstu ngir xama dundug Yonent taalif yu dul jeex la bind laaj ko Buna. Wuldu Buna maam. Yeye kuy wër ku lay waar yow ci dundu ak dee yëral ci téereem li mu waaraate doy na. Wuldu Buna maam. Ay waay arab yi fii jaay ab xam-xam ñu koy coow laaj leen ba muy dajeek Muhammad ibnu Buna. Laay laay la la. Ay waay ba yëf ya jollee ña àndoon ak moom ak gaaya doon laaj ñëpp a yéemu di wax naa. Mooy wuldu Buna maam. Ñu nga naan fasaaxa buy yéem arab ci lu xam ci gaa yi soo daan ma sunoo gëm ne am naa. Laay laay la la. Ay waay imaam ba doon jiite Makka ay temps ñëwam ci réew mi ki ko yéem am nu Buna. Wuldu Buna maam. Imaam ba xelam ba muy ñaar ci tabala yi ni dóor du baayu Buna ko wax lu tax mu génn naa. Laay laay la la. Ma nga naan door leen ba muy riir, door leen ba muy riir, door leen ba muy riir, door leen ba muy riir ba mel ni Jibril Badar ba muy door fitu yéefar ya dem naa. Laay laay la la. Ay waay ku Yàlla jagleel shaayir bu mel nii nga war ni jaajëf jazaaka ëpp no Buna. Laay laay la la. Sëriñ bi génnuk àddinaam ca ndànk naar ge réew mi pa doon jooy ku dib julit sa ngeem naa. Laay laay la la. Sëriñ Muhammad keroog nu koy suul Ibu Saaxo moo doon taxaw di wax naan bibliothèque ba dem naa. Ndeysaan. Laay laay la la. Laay laay la la. Rob nan ko ay fan foo tollu ngay seen xabrom ba muy leer baayu Papa Abdou baax na. Laay laay la la. Ay waay salaatu rabbi ci xayrul insaan La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndeysaan. Ana soppay baay boo Njaasaan woote na ay baay boo fa woote, la ilaha illallah. Ndeysaan. Lay lay la la, Saara Gati woote na ay wale. Baay boo fa woote, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ana soppey baay boo bésub samedi la xëy, yaram wépp tayel, ca guddi ñu tàgge doonay maam bu naama. Lay lay la la. Cheikh bu Jóob nee na li muy guddi teewul rabam feese mbooloo, keroog ñépp jooy na danay maam bu naama. Lay lay la la. Cheikh bu ne dimanche waxtu fajere la réew mépp jooyo, demu baay bu na danay maam bu naama. Lay lay la la. Lay lay la la, Tiwaawan wa Tuuba, Ñaseen yeek Laayeen, cene baa ngi jooyo, doonay maam bu naama. Lay lay la la. Ana soppey baay, gisal jekk taala, xoolal ne xeeta, kile doonu maamam, doonay maam bu naama. Lay lay la la. Wul Cheikh bu Muhammad, baay boo doon baay ba, ku ko sopp defal ni. Ana soppe baay, ana soppe baay, ana soppe baay boo, baay boo da daan wax, da daan wax njaboot ge, na ngeen gëm borom be, te roy sunna maami doonay maam. Ah, baay bu da daan wax, na ngeen jàng Qur'an, te ngeen jëf ndigal yaa, te bàyyi tere ma roy doonay maam. Baay bu da daan wax, na ngeen doon ku farlu ci xam diine laayi, ndeli moo di sancoob doonay maam. Baay bu da daan wax, na ngeen julli waxtu te bañ a jël daruri mu doon cër ci tooloob doonay maam. Ah, baay bu da daan wax, na ngeen fonk jàkka, bu leen manki rakka, na ngeen roy ci baay bu Seen nit te ngeen jëf ci seen noon li di njëkk tey roy donay maam. Ah, baay bu da daan wax na ngeen doon ku farlu ci xam diine laayi ndeli moo di sancub donay maam. Ana waa jamaa bi, ana waa jamaa bi, ana waa jamaa bi, xoolal waa jamaa bi, xoolal waa jamaa bi, ñoom ñéppay niroole danoo sopp baay bu. Kon nag jamaa bi ki mu yaakaar Maam Cheikh la yaakaar, ki mu yaakaar lay lay la la sëriñ bu lay mënal dafay niroo kanu daa bégal kooku mooy, kanu daa jàngal kooku mooy, kanu daa wettali kooku mooy sëriñ bu lay mënal dafay niroo jamaa bey ki mu yaakaare Cheikh bu Muhammad la nu yaakaar. Baay bu, baay bu, baay bu nu la amul woon xawma fu nu jëm. Bismillaahi day war di doon ndoorteelug lu ma jóg di door su ma dooree julli ci Lamin xayru naas mi rangoy garaat baxdahu di way sunu sëriñ awliyaa yi mooy seen sëriñ waaju gëm dëggal li ma wax kenn du tee nga rangoy garaat doomi Ummu xayren Musa tax pilim dawaat ciw kayit bind lii ko saam xel digal wax ni jëy li moo bari garaat. Sant naa la Ibrahima kunta yaa ma wayloo sa maam jëy li moom nga def weeru waay taalubeem du raf lay garaat soppu ko waral jur sa doom nodd tifli dellu di liqaam tifli waat ca nopp ya tuddee doom ja jëy li may maye garaat yaay ki tax ma doon way bégal sët yu xaalibuuna ya sharif ñoom ku nekk naan jëy li moo raw ca gaaña raw ami garaat ngaay la woon ca gàmmu ko amaat waa guyet Haydara ya toog Papa Sidi Mbaay naan ma paap way fi way we yokku sa garaat cheikhina wa imamina cheikhu jeyli tànkam la jël teg ca loosu kuy awliya waaju bañ mu tekki sa garaat jeyli cheikhina fa mu juddoo moo di niif bindal nang ko xam ba mu juddoo la um tey woor jeyli màgg fees ak i garaat. Waaw waaw. Jeyle ba mu àndeek ay xale di dema booba ndaw la nag wani ko Cheikh laxasaayul dem jàngi ya wara siñeel ña wara ami garaat. Waaw waaw. Aa jeyli ne ma xam nak ni kon jot na tey ma wan yaay gannaaw tàggu naa ko muy jooy te naan moytu fen dinay maye garaat. Waaw waaw. Aa jeyli ne ma jooy naan ummi dollikul di muñ xam ni man dëgg moo ma tax jóg di dem dëgg googa laay amee garaat. Waaw waaw. Jëyle addu kalpe yaa jëkka dëggal jëm ci jëyli ndax la mu dëggal dëgg gi boroom dëgg dugal cib dënam dëkkal fay garaat.
Sukk naan ko yaa Cheikhana, sakku naa di sab taalube, ndax ma raw ci gayndey garaat. Waaw waaw. Ay waay jëyli ne ba may jóg di seet buuru jaam ñi baabu darajaat, risque fees na ak ay mindeef ku ca nekk doon bëggi garaat. Waaw waaw. Ay waay ne ma kontiney wër ba seen buntu ñàkk foofa ni selaw, foofa laa taxaw doon fa kuy wéetal buur bi maye garaat. Waaw waaw. Ay waay jëyli ne taxaw naa fa diir, dégg baat bu naa ma ëdduxul, kaay dugal ci xadarab jalil, rang nan la mboole mi garaat. Waaw waaw. Lay lay la la baat ba dellu naan bul ragal, dugg sil nde yaay ki war a doon jiital gaay awliya, yaay siñeel ko cay ami garaat. Waaw waaw. Ay waay jëyli ne keroog ba ma duggee, jox nañ may kaas ni ma manaan, gaaya bokk naan Cheikhina nandal nunu am ay garaat. Waaw waaw. Ay waay jëyli ne ma jël la ma desal, sedd leen ñu naan ko ni nërëm, banu yeewoo ku ne naa mana fàtte moom mi leen may garaat. Ay waay waay bay su mande di daw jëm ci gaynde mandi te ga jeex, daw yu raw ale lay retour, xam ni gaynde daa bari garaat. Waaw waaw. Lay lay la la kuy mu kornu yey tax mu xoog, moo fi man ba tax muy tëbal, war na muy moyoo lang ak nag wu rëy warangoy garaat. Waaw waaw. Ay waay muus ni room su dee tax mu xool, segg foog ni day am dayoom, màggetam ga moo koy xamal ni ko segg raw na ko garaat. Lay lay la la xaaxitam su dee tëb di dal, ab dayoom ramatu yaa ko xam, wuute naag na tan may gisee piccu xaax dayoom cay garaat. Waaw waaw. Ñun sunu sëriñ 1077 di juddoom, 1166 la dem, dem ga néegi Bagdad la xew, dem na tey la gën a ami garaat. Ay waay ba mu juddoo la um tey woor, cey li màgg fees ak i garaat. Ba mu juddoo la um tey woor, cey li màgg fees ak i garaat. Cheikh Sidi Ale gor su baax sa dem na, laaj ko ëllu Njaasaan mbaa nga laaj ko Gambe.
Cheikh Sidi Ale gor su baax sa dem.
Waaw waaw.
Ko ëllu Njaasaan mbaa nga laaj ko Gambe.
Ay waay bismillahi rahmaan julli naa ci Yaasin, fas di way sunub Cheikh bay nelaw ca Gambe.
Cheikh Sidi Ale gor su baax sa dem.
Waaw waaw.
Ko ëllu Njaasaan mbaa nga laaj ko Gambe.
Góor gi yoon wa bay ba jaaroon.
Moo yóbbu góor gi Gambe.
Cheikh Sidi Ale gor su baax sa dem.
Waaw waaw. Sant naa sëtam yi tax ma bind way wi, Fatima ak Mama Seen maama gindi Gambe.
Cheikh Sidi Ale gor su baax sa dem.
Ndeysaan. Góor gi bay ba dem na Gambi, def na xëlwa foofa, def fa ëlfu layla, génn kàggu Gambe.
Cheikh Sidi Ale gor su baax sa dem.
Waaw waaw. Gambien ya naan Cheikh ñoo ngi ñaan di sàkku daa iman nga toog fii leeralal nu Gambe.
Cheikh Sidi Ale gor su baax sa dem.
Ndeysaan. Ay waay Cheikh bu naana ngeen muñu, foog ma dellu réew ma ngir matal sama yoon doora sedd Gambe.
Cheikh Sidi Ale gor su baax sa dem.
Ndeysaan. Ñëw na sanc Njaasaan, doom ja Seydi Ali teg fa baay ba teggee tànk wey ba Gambe.
Cheikh Sidi Ale gor su baax sa dem.
Waaw waaw. Bam demee ba Gambi fekk fecckat yaak gaa yi kankurang yay takk samba sembi. Cheikh ba Seydi Ali dàq loolu, jàngal leen bareeni xam-xam raw fareeni ñambi. Laaj ko góor ga daa yor ay fétiche di jaaxal réew ma bam dajeeg maam Seydi Ali Gambi. Benn lam bu àndak ay petaaw la daa yor, maami Cheikh Al Khalifa naate kil salam bi. Kookare ba jaaxaan nan ko laajte wooma, soo bëggee sa nooflaay nang fi bàyyi lam bi. Maami Faatu Kunta fixe lamba ab diir, lamba tas xërëm yey yuuxu génn Gambi. Waaja rus na tey ñaan boole kooki jooyam, naan ko sang tuub naa def ma may sa jaam bi. Ñooña doon fa marias ak wureeg di yoote toppu Cheikh mu naa leen bàyyi leen fi dam bi. Cheikh ba Seydi Ali def na leen ñu doon ay alum bay xamal askan wa seen borom be.
Cheikh Sidi Ale gor su baax sa dem.
Waaw waaw. Góor gi daa nga ñàkk dépense, ñëw mu jof ci suuf si jox la loola day doon junni sun dërëm bee.
Cheikh Sidi Ale gor su baax sa dem.
Waaw waaw. Waaye nag su dee kuy nar mbéjam ma moo lay wax nga bàyyi ay naar seet ci sun borom bi.
Cheikh Sidi Ale gor su baax sa dem.
Waaw waaw. Ay waaye soo ma sandi caaxaan jëm ci diine l'islam, maami Seydi Alin faj ko cib loxoom bi.
Cheikh Sidi Ale gor su baax sa dem.
Waaw waaw. Mbaa su dee loxoom sax mënta dindi loola, maami Seydi Ousmane wax ci làmmiñam bi.
Cheikh Sidi Ale gor su baax sa dem.
Waaw waaw. Ay waay wax ca sax su fekkee soppiwul defin wa, maami Seydi Ali jooy ko ci xolam bi.
Cheikh Sidi Ale gor su baax sa dem.
Ndeysaan. Maam ja Moodu Muxtaar moo ko digle tax na baayu Moodu Muxtaar gar ca bakkanam bi.
Cheikh Sidi Ale gor su baax sa dem.
Ndeysaan. Ay waay Cheikh na Seydi Ali set na fonk boppam, taaro woon na kàddoom neex ba mel ni lem bi.
Cheikh Sidi Ale gor su baax sa dem.
Ndeysaan. Man sant naa di Gi am cofeel ca maam ja tax njaboot gi seen tur delluwaat ci Muxtaar law la cat sa tëm bi. Ndeysaan. Kon nag déglu leen njaboot gi lu cay génn taa soo xamee nga wax ma. Am na Seydi Moodu Mustafa te am na Seydi Moodu Abdoulaye, Muhyiddin Muhammad Bachir am na Seydi.
am na Seydi. Muhammad Lamin am na
Seydi Moodu Muxtaar.
Babacar jigéen ñi.
Soxna Amina yaayu xayru xalqi laayi, soxna Faatu Bintooy doomi xayri xalqi. Dëgg-dëgg maam Cheikh Seydi Ali Gambi ñoo ko yey ba jël la rob la suufu Gambi. Doon buur ak waliyoo ba mel ni Suleymaan, ki ko Yàlla jagleel mooy
Cheikh Sidi Lamine Bou.
Ay waay, ki tax ma way way wi Muhammad Musiide yóbbante yaay astooni ma wayal ma Lamin bu jësit du barbul juum ba dem di fengoog moom ki songu Njaasaanay ki réere
Lamin Bou.
Laajal tubaab ya doon kampe Njaasaan ca Kandaage, mu aaye leen ñuy bañ ñoo réere Lamin. Ñoom seen roppalaan yay naaw, mu aaye leen ñuy naaw, joxoñ na leen baaraam, nërmeel na leen
kër bu.
Yow demal nga laaj Njaasaan ñu wan la seen bàmmeel ya, danoo xamul woon maam
Cheikh Sidi Lamine Bou.
Ay waay, ña kampe woon Kanda am riira leen dàqoon seen armu yaag ya ñu doon bàkkoo nga des kër bu. Moo tax baatin bi Yàllay jox ab jaamam mu doon jagleel meloon ni moom yombul fu dul ci biir kër bu. Kon kay demal nga seet Qur'aan lu mel ni liif laam miim kaa hee yaa ayn saad da daan ko toj kër bu. Lu mel ni liif laam raa xaaf ak saad ak nuun xamoon na seen maana ba mel ni baayam bu. Bés doon na xeex ak mbër aa te mbër ma neexul daan, nelaw la doon xeexal ba daan ko biir kër bu.
Doon buur ak waliyo.
Waaw waaw. Suleymaan.
Kii sigil na Njaasaan, sagal na Njaasaan, ñi mu defar bari nanu. Déglul ma li mu caa defar na sama maam, sama maam Cheikh Fall, baayu Ayda Fall. Defar na sama maam, maam Kaydu Siise, soxna Faatu Kayta, Kamara Njaasaan, Laasana Kamara, baayu Bubakar Kamara, soxna Lalla Siise, yaayu Dudu Kayta. Ah, ana soppe, ah, ana soppe, ana soppe, ana soppe. Ku la su dee ko woowe njool me si dudu seen